Yi Pierre Goudiaby Atepa moom day nee na: yéen Sénégalais yi, am na lu ma leen bëgg a xamal. Maa ngi leen di wax ne gis na ak président Macky Sall, waaye président Macky Sall mi ma giseel day, li ma yëg ci moom, sentir ko ci moom, mooy jamono ji jàmm rek la bëgg te moom lay wër. Conviction bi ma am daal ci gise gi ma gisee ak moom mooy président Macky Sall fi mu ne nii moom daa bëgg jàmm. Nee na li xewoon démb démb la, waaye nag tey moom tey la. Yéen Sénégalais yi, xam leen ne démb démb la, waaye tey nag tey la. Te nag li may yëg ko ci président Macky Sall mooy jamonoy jàmm, maanaam daal jàmm ci diggante Sénégalais yi, waxtoom jot na, fi ne ñëw na. Le temps de la paix entre Sénégalais est arrivé. Yéen Sénégalais yi, gis ngeen incident yi nga xam ne dox na sama diggante dox na ci diggante président Macky Sall ak man, comme ni ngeen ko gisee yéen ñëpp, ay kàddu yu xaw a diis mu yëkkati ko teg ko ci sunuy jëmm ba jur sax ay accrochage. Waaye nag terewul li ma gis ci président Macky Sall fi nii day mooy jàmm laay yëg ci moom, moom laa seetlu ci moom. Nee na nag moom bëggul ñuy wax waxi dialogue, maanaam daal moom day préféré ñu wax concertation te bañ a wax dialogue. Ndax nee na comme ni ngeen ko xamee, waxtu wu nekk moom loolu la jàpp, mooy bëggul ñuy wax dialogue, ndax gis na ne daal dialogue ñaare yi ñuy dem li ñuy wax dialogue lu ci bëri ba ñaare bu ñu ca defee, bu ñu ca demee la muy indi gis nañ ko. Waaye daal moom li mu gën a bëgg te gën koo daal yittewoo, jàpp na loolu la ñu war a wax fi ne nii mooy concertation. Concertation nag bokkut ak dialogue, saaru waxtaan la, waaye wuute nañu. Nee daal loolu la ñu war a nag fi ne nii ci la ñu war a jublu. Su ko defee nag mën a yombal ñi nga xam ne ñooy def kat lu baax la, ñi taxaw ngir bëgg jàmm ñëw ci réewum Sénégal, yombal seen liggéey ngir Sénégal nag lii ñi fiy xeeñtu mën a dellu si, mooy apaisement ak dal ñëwaat. Bu ko defee nag ñu am solution ci réewum sénégalais. Loolu daal la Pierre Goudiaby Atepa wax, moom mi nga xam ne ab architecte la. Moom nag nee na: yéen Sénégalais yi, maa ngi leen bàyyiloo xel lii, mooy bàyyi leen xel bu baax a baax ci li xew ci sunu ay frontières, mooy daanaka fi ñu war yëpp jamono ji mi ngi tàkk. Te nag li ma seetlu ci président Macky Sall day, bi ma gisee ak moom, mooy moom day jàmm fi ne nii la bëgg, ku dem daal fi ne jàmm la ràcci. Loolu nag moo waral ñu bind ci article bi, ki bind article peut-être moo ko wax wala moom moo ko wax, en tout cas dañoo bind ne Ousmane Sonko et Macky Sall vers un accord de paix, des points d'interrogation.